Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di suñuy kilifa, ñu leen di siyaare, di leen ndokkeel ci barab bu tedd bi ñu daje ak ci bis bu màgg bi ñu ne. Di tàmbale kàddu yi ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi te dolli ko wér, dolli ko kàttan, ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi mu def ci lu kawe njortam. Di siyaare bu baax kilifa njabootuk suñu maam sëriñ Afia, di sëriñ Fàllu, nga xam ne mooy jiite njaboot gi. Kon lii lépp ñu koy def ci ndigalam, ñu koy siyaare, di siyaare mboolem njabootuk sëriñ Afia gépp. Di siyaare bu baax njabootuk sëriñ Mbàkke Buso muftil balad gi nga xam ne ñoom it ñoom la ñu dippee bis bi. Lool muy jëf ju rëy, di lu baax, di luy dëgëral ak mbokk, di luy dëgëral kóllëre ngoo xam ne amoon na démb ak barki démb ca waajur ya. Kon ñoo ngi siyaare bu baax njabootuk suñu ñaari maam yu mag yu tedd yooyu, di siyaare mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci barab bi, di nuyu bu baax waa muassasatu Jaalibatul Maraaxib gi nga xam ne ñoo taxawal bis bi. Ni ko Sëriñ Saalix waxee, tomb bi ñu waxoon ne naa ci wax mooy warteef gi nga xam ne war nañu ci ndono li nga xam ne moom la ñu fi bàyyil. Am na lu ma waajaloon ngir bëggoon ko wax ci biñ bindee thème bi ci arab, waaye ginnaaw Sëriñ Saalix wax na ko ci wolof rek, dina ma noppal ba lu jëm ci salaf ak xalaf ak yooyu ma bëggoon wax yëpp dama koy far bàyyi rek te far wax ci wolof benn yoon mu gën a noppale, ndax Sëriñ Saaliw nii mu def noppal na ma. Kon ni mu ko waxee rek ci ak tënk, danaa wax ci njëlbeen gi ndono ci boppam mooy lan rek. Ñaareel bi ñu wax ndono lool nga xam ne moom lañ ñu fi bàyyil nag mooy lan dëgg-dëgg. Xëy na tëjee ko nag ci ban warteef moo lañ ci am, lu ñu ci war. Xam ngeen bu ñu waxee rek ndono li ñu fi mag ñi bàyyil, bu ñu waxee baatub mag ñi, li ñu ci jublu, li ma ci jublu bokk ci waxtaan wi mooy sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ba ba ñuy jeex. Ndax jëmmi luy teqale ay mbir ci waxtu dafa doon loo xam ne yombut, ndax ku nekk ak ni mu koy xalaatee. Am na benn boroom xam-xam bu doon wax ne lu jëm ci waxtu, saa bu ñu ko ko laajut xam na ko, waaye bu ñu ko ko laajee rek dootu ko xam, ngir jafe gum jafe. Man Sëriñ Abdou Salaam daan na ma wax ne ma mboolem ñi nga xam ne fekkuñ fi Sëriñ Fàllu, ñooñu yaag ñoom yéen a bokk jamono. Ñi nga xam ne ñoo fekk nañ fi Sëriñ Fàllu jëm kaw nag, ñooñu ñoo la mag. Moo tax sama nijaay fi mu ne ñi fi fekkul Sëriñ Fàllu nanguwuma sa nijaay gi ñu doon ci man, damaa jàpp ne samay naataangaloo nañ noonu rek, xanaa Sëriñ Laat mi laa ci génn rek. Kon bu ko defee, li nga xam ne moom la ñuy tàmbalee rek mooy wax ne ndono li nga xam ne moom lañ ñu fi bàyyil, bala ñu cee ñëw, ñu ñëw ci jëmmi ndono ci boppam. Saa bu ñu waxee ndono, li ñu ci jublu mooy li nga xam ne ñi jàlloon bàyyil nañ ko fi ñi fi ne, ñu war koo sàmm ñoom it ngir jottali ko ñi nga xam ne ak seeguñu. Muy lu am solo lool ci wépp xeet, xeet wu nekk ndono la nga xam ne moom lañ yor mooy jëmmal seen démb, mooy jëmmal seen démb. Te doomu aadama ñetti bis rek moo am ca dundam, mooy lu jàll muy démb, tey giñ toll ak ëllëg. Ni muy dundee nag, bu dee kuy doxee xelum nit, mooy day jël démbam di ci jàng, di joyante tayam ngir mën a am yaakaar ci ëllëgam. Moo tax doomu aadama bu nekk bu bëggee sàmm ak nekkam ci kaw suuf, sàmm li ñuy wax identité am, faw li nga xam ne mooy ndonom mu xam ko te jàpp ci bu wér-wér. Li ñuy wax civilisation sax, nga xam ne xeet bu nekk am na ko, du mën a am lu dul ne xeet woowu dañoo xam lay seen ndono, lay seen turaas, lay seen patrimoine, ñu sàmm ko te tee ko. Moo tax bu ñu doon wax doomu aadama solo si nga xam ne ndono am na ko ci moom, dañuy wax ne mooy lépp rek. Mooy bu ak garab amoon it, dàtt bi nga xam ne moo ko taw, dàtt bi nga xam ne moo ko taw, solo si mu am moom la ndono am ci dunduk doomu aadama bi. Nit ñi li feek ñi ngi sàmm seen ndono rek, seen li ñuy wax identité di des. Te xam ngeen jamono ji ñu nekk, daanaka jamono yi 1950 ba léegi rek, àdduna bi dafa nekk ci ak pëccëxoo goo xam ne li ñuy wax choc des civilisations, mooy ku jàpput ci li lay teqal, li lay wutale sa moroom rek, ngir nga seey ci biir mbooloo mi day yomb, ngir nga seey ci biir mbooloo mi day yomb. Kon mën na maa doy la lool rek ci jëmmi ndono ak solo si nga xam ne am na ko. Ñëw nag ci ñun fii ci yoonu murit, suñu ndono mooy lan dëgg-dëgg? Bu ñu waxee ndonol yoonu murit nag, ni ma ko waxee woon sànq, mooy li nga xam ne murit yu njëkk ya, sëriñ bi ak ñi mu àndaloon. Te bu ñu ne murit yu njëkk yi, sëriñ bi moo ci jiitu, moom ñi mu àndaloon, liñ nekkoon sëriñ bi jàngale ko muy ak murit, ñu nekk ci sax ci ba ko fi Ñu war koo sàmm yi ba mu wéy. Loolu mooy ndono loolu. Te buñ ko bëggee tënk rek mooy diine ju set wicc. Xam ngeen sëriñ bi ci boppam junj na yu mel noonu: kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamoo fiddatin wala jamoo zahab. Ne maanaam rek trésor bi mu am moom mooy alxuraan, mooy xadiis, waaye du alal juñ koy donn, du or, du yu mel noonu. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi. Ci alxuraan ak xadiis ak ci liggéeyal yoon bi sallam, liggéeyal dina jëriñ doomu aadama yi. Loolu rek mooy ndono li nga xam ne ci la nekkoon, moom la fi bàyyil nit ñi. Luñ ko faram-fàcce muy wéy, day dellusiwaat ci loolu rek, mooy alxuraan ak xadiis ak jëriñ doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Ndono loolu nga xam ne nag mooy ndonol yoonu murit, dafa am yu mu jagoolu yoo xam ne xëy na bu ñu duggee ci biir waxtaan dana mën a feeñ. Bi ci jiitu mooy ndono la loo xam ne day jëmmal lépp lépp. Boo ko xoolee, day jëmmal sëñ bi ni mu nekkee Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci xool rek day doon loo xam ne day delluwaat di jëmmal bu baax ne ñaari tànk yi mu yoroon yépp, li mu doon jëmmal di ko fésal mooy ne Abdullahi la, di jaamu Yàlla bu mat sëkk, bu matal li ko war sëkk ci digganteem ak boromam, waaye di xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, bu matal sëkk li ko waroon ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci liggéeyal ko ci. Waaye ndono la loo xam ne it dana fésal bu baax mag ñi àndoon ak sëriñ bi, seenu njàmbaar ak seeni góorgóorlu gu ñu def ci woote bi nga xam ne sëriñ bi doon na ko woote, te ñëw ñu ñëwoon wuy si ko te Yàlla rek tax. Mu ndono loolu it bokk na ci li mu ràññikoo ne lu munta ñàkk ci murit gi la, maanaam ngir murit gi, murit bi sàmm ak muritam, faaw mu jàpp bu wér ci ndono loolu nga xam ne moom la ñu fi bàyyi. Ndonol yoonu murit nag, ni ñu ko xamee ci patrimoine yëpp, ñaar yu bokkut la. Day am loo xam ne maddi la, loo xam ne maanaam mënees na cee teg loxo, mënees na ko gis ak bët. Am loo xam ne du lu ñuy gis ak bët, waaye lu ñuy xam la. Li nga xam ne mënees na koo teg bët mooy ci misaal lu mel ne dëkk yi nga xam ne sëriñ bi sancoon na ko ak ñi mu àndaloon. Yooyu ci ndonol yoon wi la yoo xam ne dañ ko war a sàmm. Tey lu mel ne Daaru Salaam, lu mel ne Touba ak yu ni mel, ba ci Bustaanul Aarifiin gi ñu nekk, loolu ci ndonol yoon wi ci la bokk. Kër yi nga xam ne sëriñ bi dëkkee woon na ko ak bagage fa nekk ak yu ni mel, loolu day duggaat ci ndono loolu nga xam ne lu ñu mën a teg loxo la. Barab yi mu jaaroon, yi mu daa jëfandikoo, moo xam ay mbubbam nga xam ne ba léegi ñu ngi koy denc di ko def barkeelu, loolu lépp dafa dugg ci biir ndono loolu. Niki noonu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, seen yooyu yëpp, dëkk yi ñu sancoon ak yu ni mel, loolu lépp dafa dugg ci ndono li nga xam ne lu ñu mën a teg loxo la. Kon ndono loolu lu yaatu la loo xam ne mboolem dëkk yi ñu sanc, barab yi ñu doon jaamu Yàlla, daan fa liggéey suñu borom, daa fa yar njaboot gi, ci ndono li la bokk, ñu war koo sàmm bu baax a baax. Tey bu ñu ñëwoon, ni ñu ko waxee, Touba, Daaru Salaam, Daarul Xuddus, tey Bustaanul Arifin gi ñu ne, Gédé gee sëñ Mbàkke bu so nekkoon, daa fa jàngale, daa fa yare, loolu lépp dafa dugg ci ndono li nga xam ne ndonol yoonu murid la bokk, daaray kaamil ak yu ni mel. Loolu lépp nag suñ borom defal ci sëñ bi barke bu baax a baax. Baaraktali fi man jalaa wa masakan wa zahiri wa batini fii ka sakan. Bu dee nag beneen xaaj bi te moo gën a yaatu, mooy ndono li nga xam ne nag moom du lu ñu mën a teg loxo. Ndono loo xam ne turaas maanawi la rek, ma ne su ko teg loxo, waaye lu fi ne la lu te moo gën a yaatu sax. Boobu dañ ci am ñeenti xaaj yu bokkul. Bu njëkk bi mooy ndono loo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam. Léegi fi sëriñ bi ba ak ñi mu àndaloon, am na ci loo xam ne ci wàllu xam-xam la jëm. Bi ci jiitu mooy xaaj bi nga xam ne sëriñ bi moo ko bindal boppam ba ko fi ci wàllu xam-xam. Ci misaal, ci wàllu xam-xam gis nañ lu mat 34 téere yu jëm ci xam-xam rek yoo xam ne sëriñ bi moo ko bind. Moo xam mu jëm ci tawxiid, moo xam mu jëm ci fiq, moo xam mu jëm ci tasawuf, moo xam mu jëm ci lu màcc jëm ci wàllu xam-xam rek. Tey gis nañ lu ëpp 30 téere yoo xam ne ay téere xam-xam la yoo xam ne sëriñ bi moo ko bind. Niki noonu ay rasaayil ilmi yu mag yu gudd yoo xam ne sëriñ bi bind na ko, daa ko bindal ñenn ci mag ñi, ak i ubbee yoo xam ne daana ko def ci wàllu diine. Docteur Abdul Xaadir Bousso miy sët ci sëriñ Afiya mii tey dajale na ci ab loo xam ne mat na 80 ubbee ak nangam yoo xam ne ab téere lañ ko def, daayiratu Rawdu Rayaahiin génne ko, ñu tuddee ko min fatawa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Loolu ci ndono li nga xam ne sëriñ bi ba na ko fi ci wàllu xam-xam ci la bokk. Niki noonu ci ay ndénkaan yi nga xam ne sëñ bi amul kenn koo xam ne mas na laa ber wala mu seexal la te bindalu la ndénkaan, moo xam sa waa kër gis nañ ko wala gisuñu ko. Mag ñi daanaka ñëpp am nañ ay ndénkaan. Loolu daayira Rawdu Rayaahiin am na lu mu ci jukki, génn ci lu mat 130 ci ay ndénkaan yoo xam ne dañ ko dajalee ci ab téere, tuddee ko min wasaaya Cheikh Ahmad Bamba. Loolu it ci ndonol xam-xam li nga xam ne sëñ bi bàyyi na ko fi ci la bokk. Waaye niki noonu yi nga xam ne magi yoonu ñoo ko bindit te mu jëm ci xam-xam, loolu ci ndonol xam-xam li ci lay dugg. Tàmbalee ko ci loo xam ne ay mag daan nañ toog, sëñ bi di waxtaan, ñuy dégg Bu ñu jugee bind wala ñu bind ci jotaay bi, ku mel ne Sëñ Maxtaar Bintaloo ak ñu ni mel, mag ñu bare bare la, bàyyi Sëriñ Sylla ñu ni mel. Loolu tey daayira Rawdu Rayaahiin dajale na ci ab téere bu mu tuddee Min Xikami Cheikh Ahmad Bamba, boo xam ne lu ëpp 300 ci ay xikam ña nga fa, yoo xam ne ci ndonol xam-xam loolu ci la bokk. Tomb yi sëriñ bi daan def daa ci jàngale diine ci ay wolof yu leer, loolu ci ndonole la bokk, ci ndonol xam-xam li nga xam ne yoon wi moo ko moom, mu bokk ci li nga xam ne it war nañ koo sàmm. Suñu maam yi ñu fi dajale tey, Sëñ Mbàkke Buso, Sëriñ Afiya, am nañ jukki bu mag bu ñu fi ba ñoom it, boo xam ne day dugg ci ndonol xam-xam loolu nga xam ne yoon wi moo ko moom. Sëñ Mbàkke Buso, xam ngeen Sëñ Modou Buso bi mu koy wax, bi mu koy xamle ci xamle ba, wax na ne wa kaana yatakallamu fi nahwi 20 ilman, ne Sëñ Mbàkke daan na wax ci lu mat 20 xam-xam yu bokkut, yoo xam ne benn bu ci nekk daana ci wax, daana ci ubbee, daana ci jàngale. Loolu lu riche loolu noonu ci ndonol xam-xam li nga xam ne yoon wi moo ko moom ci la bokk. Naka noonu waa kër, mën nañ ne rek almadrasal Gédéwiya, mbooleem ñi jàngee Gédé ñëpp, te ñu ci bari di sëti Sëñ Afiya ay di ak njabootam laa bëgg a wax rek, ak njabootuk yoon wi yëpp, ñooñu ñëpp it mbooleem lu ñu bind ci xam-xam, loolu day duggaat ci ndono li nga xam ne ndonol yoon wi la ci wàllu xam-xam. Bu ñu ñëwee fii ci kër Sëriñ Afiya, mbooleem liñ fi am ci ay bind yu jëm ci xam-xam, loolu lépp day duggaat ci biir ndono loolu. Kon ndono li am na ci loo xam ne ci xam-xam la jëm, am ci loo xam ne ci wàllu ruux la jëm, ci wàllu ruux la jëm, ci wàllu diine la jëm. Tey bi ci jiitu ci ndonol yoon wi ci wàllu googu mooy jëmmi tariixab sëñ bi ci boppam, mu doon lu màgg, lu rëy, loo xam ne fii ci réew mi, fii ci gox bi, moom lañ mës a dégg mu am ko fi, moom lañ xam ci ku ko fi am, mu am fi tariixab boppam. Ay waajuram li ñuy baax baax dañoo nekkoon ci biir ay tariixay jàmbur, moom mu jóg gis xam ne lu loolu baax baax am na lu ko gën, mu teg ci bëtam daw jëm ca. Suñ borom gàttandu ko ak ndimbalam ak tawféexam ci yitteem ju kawe, ci pëstéefam bu rëy, ba mu am yoonu boppam. Yoon woowu lépp lu koy sàmm, lépp lu koy composé laa bëgg a wax, ci ndono li la bokk. Tey lu mel ne ci biir tariixa bi, sanat bi sëñ bi am, sanat bi maanaam buum gi dox diggante mag Yonent bi sallam, loolu ci ndono li la te dañ ko war a sàmm. Ndax tey ci gox bi yépp, Afrique yépp, ku dul murit amoo sanat bu gàttee noonu. Maanaam sëriñ bi, bi mu jotee ci alwirdul maaxuus, li mu waxoon mag ñi ne leen lan yatuula sanadukum, maanaam buum gi dox seen diggante ak Yonent bi sallam den du gudd, ndax da ngeen naan man mii ne moom. Tey ba tey mën ngaa ñëw fii ci kër sëriñ Afia, nga am kenn ku jëlee ci doomi sëriñ Afia, mu jëlee ci sëriñ Afia, mu jëlee ci sëñ mag radiyallahu anhu direct, nga xam ne sa diggante ak Yonent bi sallam ñetti nit ngay wax ne ñoo fi dox ci wàllu sanat. Loolu ñi gënoon a guddule fii ay sanat ci li jiitu sëñ bi, ci ay juróom-ñaar ak juróom-ñett ak juróom-ñeent lañ nekkoon. Moom bi mu ñëwee mu indi fi sanat boo xam ne kenn nay dox ci diggante nit ñi, nit ki ak Yonent bi sallam, muy moom. Loolu ci ndono li la nga xam ne dañ ko war a sàmm, ndax ci suñu borom baaxee ci la bokk. Tey lu mel ne daaree kaamil gi nga xam ne sëñ bi moo ko fi indi, muy alxuraan jooju ñuy jàng bis bu set, nga xam ne laata muy dem ci géej gi la ko tàmbale woon. Kaamil bi laata sëñ bi dem ci géej gi lañ tàmbale woon di ko jàng bis bu set. Bi mu demee Maam Cerno di ko wéyal, bis bu set ñu di ko jàng. Bi mu ñëwee nag xëy na ci la ko gën a nos moom sëñ bi, ba ñuy jàng ñeenti kaamil ci bis bi ni ngeen ko xamee, bu guddik àjjuma jotee ni sëñ Mat Lamin waxee ñu jàng juróom-ñaar. Waaye jëmmi kaamil bi laata muy dem ci géej gi la ko tàmbale woon, ba tey jii ñi ngi koy jàng ba bisu tey jii. Loolu ci ndono li nga xam ne ci ndonol ruux, ndonol diine ci la bokk ci yoon wi, ñu war koo sàmm moom it. Xasida yi sëñ bi, xasida yi nga xam ne sëñ bi moom la fi ba mu bari lool, ba nga xam ne ba tey jii xamaguñ ñu toll. Jamono yi Sëñ Abdou Lahad rek mooloon nañ ci lu mat 10 diwaan, jamono yi Sëñ Saaliw mool nañ ci lu mat 17 diwaan. Jamono yi Sëñ Muntaxaa liñ ci mool moom xamaguma nu mu toll, man xamaguma ko. Loolu lépp dafa dugg ci ndonol xasida yooyu nga xam ne tey Sëñ Moussa ba léegi ñi ngi mool, sëñ bu mag bi sax bi mu fi nekkee ba léegi rek ñi ngi mool ci xasida yi. Loolu ci ndonol li nga xam ne ndonol yoon wi ci la bokk. Waaye lu jëm ci adiya yeeg ahzaab yi nga xam ne sëñ bi da ko fee ba, maanaam ay nawaafilul awraad yoo xam ne ay wirdu yu muy joxe waaye joxuñu ko woon mbooloo mi yëpp, loolu it ci ndono li nga xam ne ci la bokk, ci ndono li nga xam ne bana ko fi ci la bokk. Ak yoonam bi rek ni mu daan yaree, anam gi sëñ bi daan tarbiya, anam gi mu daan yaree, loolu ci li ñu war a sàmm ci la bokk. Wax naa sànq xeeti ñaan yi nga xam ne daan na ko jox ñenn ci mag ñi, donte nag xëy na yaataluñ ko ginnaaw bi, day mel ne wet googu moom ku am dara lim ci li koy gënal mooy mu ne nangam am naa ko rek, waaw, waaye duñ ko nangoo tasaare sax ci njaboot gi. Te nag mel na ne sëñ bi loolu taxutoon mu doon ko joxe. Kon loolu lépp ci jaanib ruux bi, ci turaas bi nga xam ne ci wàllu ruux la nekk ci la bokk. Waaye ci wàllu xalaat, ci wàllu doxalin, am na ci ndono li mooy jaanib boo xam ne fikri la. Tey lu mel ne xidma ni ko sëñ bi jàngalee, ni mu ko jëmmalee.
Loolu ci ndono li la bokk, ci lu ñu war a sàmm la bokk. Xidmate mooy jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi, ci gàttal di jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi, ci anam gi ko sëñ bi doon defee, dem ba dàkkentalu boppam sax mu def ko xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nañ sànq xasida gi ñu doon jàng sànq, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Nga xam ne Xaadimu rasul ñëpp noonu lañ ko xamee. Loolu ci ndono li nga xam ne xidma maanaam ak fi mu yóbbu yoonu murid fépp ginnaaw sëñ bi, nga xam ne luñ taxawal rek tey ci xidma lañ ko taxawal. Loolu ci ndono li nga xam ne war nañ ko sàmm ci la bokk. Fonk di dundee saw ñaq, loolu bunt bu bees la bu sëñ bi indi, boo xam ne bokk na ci yi yoonu murid gën a ràññikoo ci yeneen tarixa yi, mooy ki ci nekk dañ koo digal muy dundee aw ñaqam, mu am métier. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Sëñ bi wax ne sàkk lu leew farata la ci bépp jullit, ci bépp jullit boo xam ne rek bëgg naa dund ak njullitam. Naka noonu ay teggin, loolu it ci ndono li nga xam ne sëñ bi bana ko fi, mu bokk ci ndonol yoon wi ci la bokk. Fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil. Sëñ bi neen ay teggin, képp ku sàkkoo àgg ci suñu borom te jaareewu ko ci yoon woowu, boo ngeen di xool koo xam ne am xelam des na, na ngeen jàpp kooku. Waaye it wàccuwaay bii sëñ bi joxoon xam-xam, sàkku xam-xam, wàccuwaay bi mu ko joxoon, loolu ci ndono li nga xam ne bana ko fi te ñu war koo sàmm, war koo wéyal, ci la bokk. Maanaam ñu xam ne xam-xam dafa bokk, dafa bu doon yoonu murid ñetti xaaj la, benn bi ci xam-xam la jëm. Ndax sëñ bi am na fu muy wax ne al umuru ala salasati aqsaam: al ilmu naafiu wal amalu saalihu wal adabul mardi. Ne mbir mi daal ci ñett yi rek la: xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax te mooy jëfe xam-xam boobu, ak ay teggin yu gërëm. Kon xam-xam, wàccuwaay bi mu am, bi ko sëñ bi joxoon ba tax mag ñëpp daw jëm ci, loolu dafa bokk ci ndono loolu nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi. Xam ngeen sax wal xaqu badul abdi bi tawxidi wal fiqhi an tasawufi majidi muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Ne lii dëgg daal mooy rek taalibe bi bu ne bëreet na fexe ba li mu war a xam ci tawxid mu xam ko, te mooy li mu war a pas am ci fas-pas digganteem ak boroomam, li mu war a xam ci attey diine yi, ak nag ay teggin, te mooy tasawuf. Waaye it ni nga xamee ne sëriñ bi mu ñëwee jàngale na dara ci xam-xam, lu am solo mooy xam-xam doon loo xam ne ñépp ko bokk. Tey amul ñu naan giir sàngam rek ñoo war a sàkku xam-xam, waaye sëriñ bi mu ñëwee dafa wane ne xam-xam ñépp ko bokk, kenn moomu ko. Nga xam ne digle yi mu ci digle sax ñépp la koy boole. Kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina, ak wa man nahaakumu yooyu ngeen di gis mu di ko wax: wa man nahaakumu an taallumi fa huwa fa nahyuhu ila dalali yantami, wa man nahaakumu an taallumi fa innahu yaquudukum linniqami, wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul lain al mujrimi. Ku leen di teree sàkku xam-xam, ci réer la ko teg, ay jafe-jafe la leen bëgg, la leen nar a indil, te it seytaane rek moo ko puus ci mu di leen tere xam-xam. Waaye xam-xam, ku bëgg lu baax du ko tere. Kon wàccuwaay boobu xam-xam amit, nga xam ne sëñ bi ñëpp la ci gawoon, loolu dafa doon ndono loo xam ne daa war a wéy ba waruñoo bàyyi waa xeet sàngam wala waa sant sàngam rek ñuy sàkk xam-xam, waaye xam-xam lu ñëpp bokk la te ñëpp ko war a sàkku. Waaye sëñ bi lim jàngalee ci yamale xeet yëpp, nga xam ne lim fekkoon ci Sénégal, giir sàngam baaxoo nangam, giir sàngam baaxoo nangam, bi mu ñëwee dafa dagg loolu, dafa dagg loolu. Tey xeet woo xam ci biir Sénégal ab seex, sëñ bi seexal na fa kenn, def ko sëriñ mu yem ak ñëpp, bokk ci ñiy sóob mbooloo ci yoonu aljana ngir ñu texe tey ëllëg. Loolu ci ndono liñ ñu war a sàmm ci la bokk, ci ñu xam ne li ñuy gënantee bil ilmi wa diini yakunu fasbira, li sëñ bi waxoon: waalam bi annama tafawutul wala bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Nit ñi li ñuy gënantee du ci ay sant, du ci ay mbubu, du ci loo xam ne sax boo ne jàkk nit ki gis ko, waaye jëf la, pas-pas la, ak yitte ju kawe ak dox jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Ndono loolu it bokk na ci jiima demal sa bopp, bañ a wéeru ci kenn. Te loolu fës na bu baax ci njàngalem sëriñ bi ba ci njaareem bi muy dajale 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu jëmoon ci jumaay Tuubaa ji. Bi mu ko dajalee ba noppi, wax nañ ne woo na mag ñi ne leen nag kaay leen, dafa am lu ma leen bëggoon a jàngal. Ne leen damaa bëgg bu beneen yoonee, kon mi ngi junj bu fi jógee moom, bu ngeen amatee lu mel nii, mooy yitte yoo xam ne lu ñëpp bokk la, na ngeen def nii, mooy na ngeen dajale, na ngeen dajaloo dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Ne leen ndax su ngeen ko def, su ngeen ko defut, ku leen war keneen dana leen manal, te ku la manal faaw mu sañal la. Ne leen te bu lay sañal nag, Yàlla na doon ku la war a sañal, ndax bu dul loolu rek dana leen dugal ci lu mu leen war a dugal. Kon li ñuy wax autosuffisance ci lu mu mën a doon, sëñ bi jàngale na ko bu baax. Yoon wi ci la wéy ba fii mu toll, nga xam ne tey yi gën a fës ci yoon wi taxawal, kenn fekku leen ci, Ñoo ko taxawal seen bopp, muy jumaa yu ñu taxawal, muy kër yu ñu tabax, muy dëkk yu ñu defar, sàkkuwuñu fenn ay ndimbal. Loolu ci ndono li nga xam ne warees na ko sàmm ci la bokk. Ba ci yarub murit bi nga xam ne moom la ñu xam tey, nga xam ne baraana ku dëkk fii ci dig-digal bii, bu génnee dem ci yeneen dëkk, day seetlu bu baax wuute gi nga xam ne am na ci yarin yi, moo xam ci colin yi la, moo xam ci waxin yi. Am na yenn xeeti wax yoo xam ne murit du ko wax daanaka. Daanaka waxatuñu jabar, soxna la ñuy wax. Ku fi jógee duñu wax dafa dee wala dara, duñu wax sax faatu daanaka. Ay noppalu la ñuy wax, ay wàccub liggéey la ñuy wax, ay làqu la ñuy wax. Yooyu ak koo féel sax wala mu laa gestu nga ne ko maa ngi jégalu, dafa tàmbalee sax def jeexit ci ñi nga xam ne sax duñu ay murit tey ci Sénégal. Loolu ci ndono li nga xam ne murit yi ñoo ko moom te dañ ko war a sàmm. Moomuñu làkk olof gaa, waaye ci biir wolof murit amal nañ ci seen dialecte bopp, seeni baati bopp yoo xam ne ñoo ko jël ñoom solol ko yeneen mbubb. Loolu ci ndono li nga xam ne dañ ko war a sàmm ci la bokk. Ubbiku gi nga xam ne sëñ bi yar na ci murit yi, loolu lu fës la ci booy xam yeneen tarixa yi ni ñuy doxe. Booy xamee yeneen tarixa yi ni ñuy doxe, sëñ bi nga xam ne yemut ci bañ a tëj murit yi, ci murit gi ngay ñëw ne bépp wirdu woo xam tey ñu di ko wirdu ci tarixa yu mag yi, mën nga ne kër sàngam boo fa demee da nga fa fekk ko koy wird. Ak ubbi ko foofu la mën a yam. Sëñ bi yemul foofu, daan wax ne fu ngeen xam ni ñu baax ñi na ngeen dem di leen ziyaare ji, di leen liggéeyal. Wazur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimuhumu lillahi jalla kulla xiin. Nit ñu baax ñi da leen leen siyaare, da leen leen liggéeyal te Yàlla rek tax. Yemut ci, waaye wax ne ñaan gu ngeen gis gu ne tem jóge ci nit ku baax, may naa leen ngeen jëfandikoo ko seen kem kàttan, fu mu mën a jóge, bu ngeen ko gisee te man koo booleeg li ma leen jox, jël leen. Loolu ci ubbiku gi nga xam ne sëñ bi ubbi na ko yoon wi, ubbi ko taalibe yi, ba fépp fu ñu gis kilifa keneen it ñu def ko muy seen kilifa. Loolu ci li ñu war a sàmm ci la bokk. Beneen xaaj bi ci mujj nag mooy ndono loo xam ne mën naa ne dafa jëm ci wàllu ak turaasul fanni la, xëy na ci wàllu aar la gën a jëm. Tey lu mel ne xeetu dëkkin yi nga xam ne xam nañ ko ci yoon wi, dëkki murid yi ni ñu koy sancee, nga xam ne boo ko miinee, boo duggee ci dëkk, bu dee dëkku murid di nga ko mën a xam. Maanaam boo ñëwee ci penc mi ba gis jumaa ji rek, kër yi ko wër mën ngaa xam ban moo ci kër sëñ bi. Loolu ci ndono li nga xam ne dañ koo am la te war koo sàmm bu baax a baax. Ba ci boo duggee ci kër sëriñ si, niñ koy daggee, keesu góor ñi, keesu sëñ bi, keesu soxna yi ne ca gannaaw, loolu it ci ndono li nga xam ne dañ ko fee fekk la te war koo sàmm. Tey am na lu gën a jéggi loolu sax, te waa Mbusoo bi ñoom fonkoon ko lool. Booy xool daanaka mag ñi nga xam ne ci ñi ma ci xam man, ñi màggee ci sëñ Mbàkke Buso ñëpp, boo duggee ci seen kër yi, bâtiment yi ñu dëkkoon, bâtiment yi, waxuma kër gi waaye bâtiment bi ñu dëkkoon day jublu xibla bu ñu koy tabax. Kër Baay Sëñ Jaaña looloo fa nekkoon, kër Sëñ Abdou Salaam ge looloo fa nekkoon. Ñoom ñooñu mag ñooñu ñëpp seen bâtiment yi penku lañ koy jëmle bu ñu koy tabax ci boppam. Duñu xool plan bi rafet rek mu bañ a rafet ak yooyu. Loolu boo ko xamee xam ne kon dañ koo jëlee rek ci fañ daje woon ñoom ñëpp, te mooy Sëñ Mbàkke Buso. Loolu kon di wane ne ci ndono li nga xam ne am nañ ko la te war koo sàmm bu baax a baax a baax. Tey lu jëm ci turaas fanni boobu it, xeeti daaji xaside yi ci suñu turaas fanni bi la bokk, boo xam ne lu jamono di wéy wéy it am na ci daaj yoo xam ne dañ ko war a sàmm, ndax am na ci yoo xam ne ci ku baax ki la jóge woon mu di ko moom la njëkk a dégg mu daaj ko. Am ci yoo xam ne dañ ko daaj ci kanam mu bàyyi mu wéy, bu ñu ko daajee ci kanam mu bàyyi mu wéy, da ci daaj dugg. Kon yooyu it ci ñu war a sàmm la bokk, rawatina bu ñuy wax ci kër gi, kër suñu maam Sëriñ Afia, nga xam ne Sëriñ Afia ci ñi njëkk a yëkkati xasida ci la bokk ci mag ñi. Kon loolu it ci ndono li nga xam ne nekk na fi ñu war koo sàmm ci la bokk. Kon mën na maa yam foofu rek ci xeet yi nga xam ne am na ci ndono li. Ma ñëw nag ci yi nga xam ne day dëkk ndono loolu, maanaam ay mbir la yoo xam ne buñ ci taxawut mën na koo indil ay jafe-jafe. Bi ci njëkk mooy lu jëm ci ñàkk a néewal solo xam-xam. Néewal solo xam-xam, loolu luy dëkk ndono lii la. Waaye it soppiku gi nga xam ne jamono jamono ju ne mi ngi koy soppeeku, loolu buñ moytuwut, buñ xàmmeewut, mën naa dem ba yàq ndono loolu. Ak rek matérialisme ni mu tasaaroo léegi ci àdduna si, bu ñu moytuwut tamit mën naa dem ba mujj ñu bëgg a soppi lépp, ba soppi loo xam ne sax ci ndono li bokkoon, waaye waruñ koo soppi. Ak ñàkk a xam dëgg-dëgg murit gi mooy lan, ndax day mel ne léegi dañoo am yeneen déggin yu bees yu bokkut ak li ñu amoon. Tey nattuwaay yi ñuy nattee ab sëriñ wuute na ak, wala boog ñi ëpp bokk, nattuwaay yi ñuy nattee ab sëriñ wuute na ak yi Sëriñ Tuubaa jàngale ci ay mbindam. Nattuwaay yi ñuy nattee taalibe yi it nag ci ñenn ñi wuute na ak yi Sëriñ Tuubaa jàngale ci ay mbindam. Sëriñ Tuubaa ñi daan indi junni ak ñi daan indi dërëm xàmmeewu leen, ñi daan nekk ci kër gi di sonn di liggéey jamono ju ne ak ñi seex ñoo yem ci moom.
Xam ngeen xisab sëñ Banna Sow, gisoon nañ ko ba jàpp tax ñu jàpp liggéey bu metti bi, ñu ñëw ci sëñ bi di ko sàkkul sax ne sëñ bi na ko seexal, dafa ko lim defal ñëpp. Waaye fa mujj xam ngeen ko ñëpp, sëñ bi tënk ba rek mooy da leen wax ne leen ku ngeen gis te xam leen mbiram, na ngeen maandu ci mbiram. Mooy ne kon taalibe yi li ñuy yëkkati ko du doon matériel nii rek, li ñuy rawanteeg du loolu. Gis ngeen sëñ Siréloo ba fa sëñ bay dali ci këram, sëñ bi bi mu ñëwee ba mu fa bëggee dal, wax nañ ne am na ko ne ko geneen feneen fu ñu bëggoon mu dem fa, am na feneen fu ñu bëggoon mu dem ko, bañ ne ko Siré da xëy na kër ga dafa ràpp. Nee nañ sëñ bi ne leen Siré bu ràppee it xol ba ràpput, bu kër ga ràppee it xol ba ràpput. Wax nañ ne keroog sëñ Siré dafa jékki-jékki rek ñu ne ko am na ko taxaw ci biti di la seet. Bi mu ñëwee ba gis muy sëñ bi, nee na sëñ bi ne ko Siré, bi mu ko joxee loxo sëñ bi ne ko Siré foo may dalal? Nee nañ sëñ Siré daan la wax ne aljana la fa sëñ borom digge bari na lool, waaye ba may gis nag lu ma dàqal Siré ana foo may dalal jooju. Te booba am nañu ko ñu ñeneen fi yeneen kër yu yoo xam ne seeni borom xëy na ci wàllu daraja am na fu ñu àggoon, fu ñu xalaatoon yóbbu sëñ bi. Kon loolu it dégg yi ñu war a am daal ci sëriñ mooy lan dëgg-dëgg, taalibe mooy lan dëgg-dëgg, ñu bañ a xam ne du rek poñet mii ñuy teg ci bët. Loolu ci yi dëkk ndono loolu ci la bokk. Sàmm ko nag lu munta ñàkk la, ndax dina tax ñu xam suñu ëllëg, dina xam ñu mën a sàmm murit gi, dina taxit murit gi gën a mën a nekk benn, te loolu luy yokk doole yi yoon wi rek ci la bokk. Bi ma ciy mujjee nag mooy ban warteef lañu am ci ndono loolu. Li ci njëkk mooy ñu xam ko, ndax mbir moom mënoo koo sàmm te xamoo ko, buñ ko xamul mënuñu ko sàmm. Kon bi ci njëkk mooy ñu fexe ba xam suñu ndono loolu mooy lan ba noppi, mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi it, buñ ko xamee ñu xàmmee li ci mën a soppiku ak li ci mënta soppiku. Ndono li da cee am loo xam ne moom jamono bu ñëwee mën naa soppiku. Ñu maanaam ci misaal, jàng xasida tey mënuñ ne mbindum loxo rek la ñuy jàng. Kon dañuy xam li ñuy def ak li taxoon ñu koy def. Li taxoon ñu koy def mooy jàng gi. Li ñu koy defee nag mooy tey majalla bii ñu bind lii, kenn machine lañ ko bindee, imprimé ko, loolu dàqoowut ak ñu bindal ko ci mbindum loxo. Ci misaal rek, xasida ñu bind ko ci mbindum loxo, ñu bind ko ci machine, loolu tam luy wéy la. Kon ñu teqale yi nga xam ne mooy sawaabit yi sax ak mutaxayiraat yi, mooy yi mën a soppeeku ci biir ndono li. Loolu lu ci munta ñàkk la bu ñu ko bëggee sàmm. Lépp lu jëm ci xam-xam ñu jiim koo yokk, jiim koo tasaare ba ñëpp jot ci, ndax ndono moom gën a jege gën a yey la ñuy wax, waaye ñëpp ko bokk. Lépp lu jëm ci wàllu ruux, ñu jëm ci wàllu jikko, jëm ci wàllu defar doomu aadama, ñu gën koo sàmm, ndax fii jamono toll soxla nañ lu defar jikkoy doomu aadama yi. Lépp lu jëm ci wàllu xalaat, te sëñ bi ba ci lu baree bari, muy xidma, muy kasbul xalaal, muy ay teggin, muy lu mën a mel, lu ñu war a tawsif la, lu ñu war a jëfandikoo la ci suñu doxalin. Soxla nañ ko ci ni ñuy jiite njaboot yi, soxla nañ ko ci ni ñuy jiite dëkk yi, soxla ko ci ni ñuy jiite sax réew yi. Tey lu mel ne Matlabul Fawzayni, dellu ca ci ndono li la bokk, te dellu ca dina tax suñu problème yu bari tey ñu mën koo régler. Lu mel ne Nahju Qadaa'il Haaj noonu la mel, Masaalikul Jinaan noonu la mel, ak yu ni mel, yoo xam ne tey buñ ca delloo ci fikir sëñ bi, ci gisinam, ci xalaatam, ci philosophie bi mu jàngale ci wàllu yar ak wàllu doxalin, mën nañ cee jariñu bu baax a baax. Lépp lu jëm ci turaas fanni bi, te mooy lépp lu jëm ci wàllu aar ak yu ni mel, tey ñu bàyyi ko xel bu baax, moo xam ci wàllu dëkkin la, moo xam ci wàllu solin. Taxul nag ma wax ne yoonu murit dañoo am mbubb, waxuma loolu, waaye wàllu colug murit, te mooy col gu jullite rek, col gu lislaame, loolu lu ñu war a sàmm la ci yoon wi. Yi nga xam ne it mag ñi daan nañ ko sol te diine nangu ko lool lool, loolu ci li ñu war a sàmm la ba murit, waxuma mu dox, waxuma mu wax, waaye boo ko séenee rek war ngaa mën a xam ne kee ab murit la. Kon colug murit gi it lu munta ñàkk, lu ñu munta ñàkk sàmm la. Waxi ni ñu am xeeti daaji xaside yi, yooyu yëpp ci ñu war a sàmm la. Lu jamono soppiku soppiku, ñu wut luñ ca dolli, waaye loolu ñu jim ko sàmm. Bi ma ciy dolli rek mooy ñaari njaboot yi nga xam ne ñoo ñu fi dajale, muy suñu maam waaga suñu maam suñu Afiya ak waaga suñu Mbàkke Buso radiyallahu anhuma, yu ma jàpp ne ñoom ak ñi ñu bokkal, ñoom ak ñi ñu bokkal, muy waa Mbusoobe yi, xëy na ak waa Mbàkke yi, Banu Balla ak ñi ci aju ñëpp rek, gën naa yaatu Banu Balla sax, waa Mbàkke ak Mbusoobe daal, yoo xam ne ñoom xëy na seen warteef la ci biir, ak doomi soxna yi yoon wépp, seen warteef la ci biir ndono loolu. Bi ci jiitu mooy li sëñ Mbàkke Buso wax ne nag jekk ñett yi ci lañ leen xam, te mooy di jàngale, di jàngale, fonk jaamu Yàlla, fonk dundee seenu ñaq. Laa yaarifuuna siwa gishaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil jaradi. Ne ñett yooyu kese. Loolu bu ñu demee ci lettre bi sëñ Mbàkke Buso bindoon ginnaaw bi suñu mag bi jógee, yónnee ko ki ñu wax brevier, loolu ma ngi ko cay wax bi mu koy présenté yoon wi, di ko wax ñii ñooy ñan dëgg-dëgg. Wax na ko ne ko ñett yooyu donc moom lañ xam ne ko njaboot lañ koo xam ne fépp fuñ mas a dem ci dëkk, Dem ca borom dëkk ba, lañ koy wax mooy li ñu bëgg mooy lenn rek: daggal ñu barab boo xam ne mën nañ faa ne ñoo ñi ñu àndal di fa jàngale, di fa jaamu Yàlla, man faa bayee ak jaamu joo xam ne mën nañ faa defee ñett yooyu. Suñ leen ko mayut foofa, ñu jàll dem feneen. Ne ko naka jekk noonu ci loolu lañ ne. Kon ñetti mbir yooyu it, lu mu yàgg-yàgg, dafa bokk ci identité njaboot yi, ñu war koo sàmm, war koo jàpp, te mooy jàng ak jàngale, jaamu Yàlla ak di dundee seenu ñaq. Buñ demee ci bi muy xamle sax an nasabul Mbusoobe yi, di ci wax waa Mbusoobe seen cosaan ak yooyu, Sëñ Mbàkke wax na ci lu am solo ne bu ñu delloo ci bañ nekkee Gollare, wax Imaam Abdou Khadir Kan nattuwaay yi mu waxoon ne képp ku mel nii ak nii ak nii na ngeen ko fal almaami. Nee na ci waa kër waa Mbusoobe yi rek ngay dem ci njaboot yi fi nekkoon, daanaka doo fa fekk ab almaami. Nee na ndax ñoom mbiri falu yi mës a nekk muy seen yitte. Saa buñ waree daje duñ dem, te li ñuy wax mooy kuñ fal ànd nañ ci. Kon dëgg mu ëllëg, dëgmal ëllëg, dëddu àdduna, loolu ci li ñu xam ci njaboot yi ci la bokk. Ci wàllu jàng ak jàngale, ñaari njaboot yi war nañoo góorgóorlu bu baax, xam ne ci seen dono la bokk. Tey ci jàngale alxuraan, fa lillaahi alhamdu, démb ak barki démb ñaari njaboot yi xam nañ ne loolu taxawaay yu am solo am nañ ko ci yoon wi ci wàllu jàngale alxuraan ci ay daara. Ba fii gis ngeen suñu maam Sëriñ Afiya, xisa boobu ñuy wax ci njaboot googu mu jàngaloon fi ba yóbbu lañ ci suñu mag bi, bañ demee mu ne ko kaamil yi fañ ko bindee seetaan xamu fa. Loolu lay wane ne kon jàngale alxuraan it ndono la ci kër yi nii, ñu war koo sàmm bu baax. Jàngale xam-xami diine yi, xam ngeen ne bu ñu waxee daara ji gën a mag ci Sénégal, mën nañ ne mooy daara Sëriñ Mbàkke Buso. Borom xam-xam yi ëpp ci yoon yi fa lañ jànge. Loolu ci ñu war a sàmm ci la bokk. Wàllu mbind, moo xam bind alxuraan la, moo xam bind xasida la, loolu it ci ndono la yuñ xam ci kër yi, ñu war koo sàmm bu baax a baax a baax. Ba jiima xool it nuñ ko amélioré mu jëm ci kanam. Tey waroon nañoo mën a dem ba am tey mbindum Gédé ci ordinateur yi, te lu mën a nekk la. Mbindum waa kër Sëriñ Afe wala waa kër Sëriñ Bousso Imaan wala waa kër Sëriñ Mutalib war naa mën a am ci ordinateur yi, ni ko waa Maroc amee. Nga xam ne tey boo amee sa ordinateur, boo laalee kaamil bi mu yóbbu la ko ci alxatul maghrib yi. Mën nañu am xatt boo xam ne moo xam xattul murid yi lay doon, wala bu Tuuba wi, wala Gédé wi, wala beneen bu mën a doon. Waaye loolu it ci def yi nga xam ne war nañoo dox jëm ca ngir jiima sàmm ndono loolu fi mag ñi bàyyi woon ci la bokk. Taxawaay bi nga xam ne it waa Gédé, waa Mbusoobe yàgg nañ koo am ci diine ji, ci lu mel ne jubal ay jumaa xibla, loolu taxawaay boobu ñoom lañ ko xam, ñu daan ko def ci yoon wi. Loolu daa war a doon loo xam ne daa war a wéy ba ndono la loo xam ne dañ ko war a sàmm wéy ci biir yoon wi. Wàllu waxtu li ci Sëñ Mbàkke Buso def, nga xam ne téereem boobu nga xam def na ci 33 at di bind, bu jant bi fenkee mu bind, bu sowoo mu bind. Coono yu mel noonu fii jamono toll tey, war nañoo xool nuñ ko jiima dëppale jamono, tasaare ko ba àdduna sépp mën ca jot, ndax liggéey la boo xam ne ñëpp ci war a jariñoo. Lu mel ne wàllu jiite ci jàkka yi, ñaari njaboot yi ñu ci fes lañ jamono Sëñ Tuubaa ba tey jii, muy ci jumaay Tuubaa, muy fenn fu mu mën di doon. Loolu ci ndono li nga xam ne kër yi dañ ko war a sàmm ba jamono ju ne imaam yi dañ fi war a bari moom, loolu it ci la bokk. Daaree kaamil Sëñ Tuubaa ji, taxawaay biñ ci mas di am, mës am jenn jamono joo xam ne ñaari njaboot yi nekkuñ fa di ko taxaw ci jamono Sëñ bi ba tey jii. Lu mel ne ak taalibe ak Pastef, ma iraada saadiqa, loolu ndono la ci kër yi, moom it ñu war koo sàmm bu baax a baax. Njàngum xasida mi waxoon naa ko sànq, ak nag lu jëm ci wàllu jikkoy rafet, jokko ak mbokk, jokko ak mbokk, loolu lu ñu war a sàmm la ci kër yi. Yaakaar naa ñaari kër yi di kër Sëriñ Afiya ak kër Sëriñ Mbàkke Buso, xëy na ñi ñëw ci kanam dana ci wax, waaye kër yu jaxasoo noonu ci biir Mbusoobe gi sax yaakaar naa yombut ci waa kër Sëriñ Mbusoobe yi, ñoo xam ne seeni njaboot jaxasoo nañ noonu. Boo ñëwee ci waa kër Sëriñ Afiya, li fi ne ci ay kër sëriñ Sëriñ Mbàkke Buso, nga dem Gede la fa ne ci ay sëriñ Sëriñ Afiya, jaxasoo googu noonu ci biir mbokk gi, loolu it lu ñu war a sàmm la ci yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko def, moo xam ci ay mayante ay soxna, moo xam tuddante ay doom, moo xam jël sa doom jox ko diw mu yaral la ko. Yooyu ay mbir la yoo xam ne da daan dundal mbokk gi dem ak barki dem, te mbokk ci yi nga xam ne dañ koo war a sàmm. Waaye dimbalante ak jàppalante, li ma ci mujjee boobu mooy loo xam ne Sëñ Mbàkke Buso moo ko bindoon ci 1943, muy lu am solo ci wàllu dimbalante gi war a am ci biir mbokk yi. Dafa bindoon ab wasiixa boo xam ne muwaaxada la, boo xam ne daal di wax ne ñii may bëgg a tudd ñëpp dañ ciy dëppoo ci képp ku amati jafe-jafe ci njaboot yi, moo xam ay boro ko sonal, moo xam kuñ tëj la, moo xam ku war a joxe diye la, faat na nit tey ko wala yooyu mu war a joxe diye, moo xam këram dafa jommi wala mbënd jaar fa wala lu mën a doon, njaboot yii nañ daje ñoom, dajale seen àll dimbale ko.
Daan ne loolu mi ngi tàmbalee ci ñii sant Mbàkke. Ñi sant Mbàkke ci ñaar ñii lañ cosaanoo, Maaram ak Maxtaar, muxtaarihim wa mahramihim, ñaar ñooñu ci lañ cosaanoo. Ne ñooñu ñooy Mbàkke Mbàkke yi ak seeni xulafaa. Xulafaa yi ñaari xaaj lañ. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne am nañu jege ñaare te yàgg nañoo dëkk démb ak barki démb, ne ñooñu waa Mbusoo bi ci lañ bokk. Tudd leen ñoom ñooñu ne jamono jooju ñoom ñi jóge ci Mabuso ñeent lañ, ñu jóge ci si jamono ji mu koy bind ñeent juróom benn sët lañ fi am, moom Sëñ Mbàkke Buso ci la bokkoon, ak nag ñu jóge ci ñoom. Ne kon waa Mbusoo bi ci kuréel gii muy wax ci lañ bokk. Daan ne ak ñi nga xam ne nag ak mbokk doxu seen diggante, waaye dëkk gu yàgg moo am seen diggante, di lim sant yi, lim ci Njóobeen, Njaayeen, Njatara, Lëyeen, Càlleen, Ñangeen, Ndóoyeen, Caameen, Mbaween, ne ñii ñëpp ci kuréel gii may wax ci lañ bokk. Kenn ko ci nekk bu leen tuddee danaan jamono ji seen kilifa mooy diw, luñ ciy wax nañ ci wax ak moom. Daan ne muy Mbàkke, Mbusoobe ak sant yooyu mu tudd, bu kenn amatee jafe-jafe ci njaboot yooyu, na ñii daje ñu génne luñ ko dimbalee, moo xam këram a lakk, moo xam ay boro ko sonal, moo xam dañ koo tëj mu war a fay xaalis, na ñiy daje ñu dimbale ko. Kon dimbalante googu it lu ñu war a sàmm la ci biir njaboot googu. Mu am lu am solo lu mu wax ci bi mu agsi ci waa Mbusoobe yi, daan ne ñoom démb ba tey genn njaboot rek la ñu woon. Waaw, ne waa Mbusoobe ñoom démb ba léegi genn njaboot rek la ñu woon. Wa hum min jaddihim al ala ila al aan daarun waaxidatun, mooy naka jekk Mbusoobe yi noonu la ñuy wéyee, ku ci mag yaa yilif ñëpp. Kon loolu it ci li ñu war a sàmm ci biir ci la bokk. Mel na ne sëñ bi nee na waxtu waa ngi bëgg a jeex. Kon li may tëjee rek mooy wax ne ndono li nga xam ne daal moom la ñu am ci yoon wi, ndono la loo xam ne bu ñu waxee ndono la yoon wi mooy li fi sëñ bi ba ak mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi it mooy ndono la loo xam ne am na ci luñ mën a teg loxo, am na ci loo xam ne it luñ mënta teg loxo la, waaye luñ xam la, muy turaas bi am na maddi, am na maanawi. Beneen bi ci toppit mooy ne am na ci lu jëm ci xam-xam, am ci lu jëm ci wàllu ruux, am ci lu jëm ci wàllu xalaat ak doxalin, am ci loo xam ne ci wàllu aar la jëm. Yooyu yëpp muy mbindin yeeg colin yeeg dëkkin yi ak tabaxin yi, yooyu ci liñ war a sàmm ci la bokk. Ndonol sëriñ bi lépp day jëmmal rek ku jugoon di liggéeyal Yàlla, ànd ak nit ñu gor, ay gore, ay nit ñu gor ñu gore, ñu doon dox te Yàlla rek tax, suñu borom gàttandu leen ak ndimbalam ak tawfeexam ba tax ñu jëmmal li ñu jëmmal ci diggante temps record bu ndaw boo xam ne sëñ bi bi mu wootee ba mu fi jógee lépp ëppul 46 at. Mboolem li ñu jëmmal lépp, li muy barkeel, li muy rëy lépp, ci diggante boobu la ko def. Kon loolu yi ndonal dina wane ne lu suñu borom barkeel la, muy li mu wax rek ne baarakta lii fii man jalaa wa mastakan wa zahiri wa baatini fii ka sakan. Suñu borom barkeelal nga ma ci li nëbbu ak ci lu feeñ, sama lépp it du la génn. Waaye bu amee daal ay laabiir yu ñu ci war a dolli mooy rek daayira yi sët yi war nañoo góorgóorlu, daayira bu ne fañ ne ndono la fa ne ñu jiim a xam lan la te jiim ko sàmm. Moo xam lu jëm ci xam-xam la, moo xam lu jëm ci ay taxawaay yu yàgg am ci yoon yi, nga xam ne mag ña fa ne wet gii naka jekk ñoo fii féete yoon wi. Jamono ju ne ñuy féete yoon yi ci foofu daa war daam, jamono ju ne lu ñuy féete yoon yi ci foofu daa war dem, bu waruñ koy jéggaane feneen di tëb di leen jéggi. Gis ngeen at yee ci ginnaaw Sëñ Sidi Muxtaar bi taw bi yeexee yónnee woon na Gédé ngir xasida ak sëñ bu soobee googu basmala gi ñu génnewaat ko. Yu mel noonu dañ ko war a sàmm mu wéy ba jamono ju ne. Waaye ndono li nga xam ne lu ne ci kër yi la dañ denc ko, moo xam ci gaal yi lañ ko denc, moo xam ci béy yi lañ ko denc, moo xam ci kamoot yu ndaw yooyu ñoom suñu laat yor te lañ ko denc, yooyu yu ñu war a génne la wax dëgg nit ñi jot ci, yiñ ci mën a jot bokk, yiñ ci mën a jot, rawatina yi jëm ci xam-xam. Am na ay téere xam-xam yu nit ñi soxla lool, mu ne ci ay loxo ñu dee ko. Loolu nag lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a sàmm la. Kër Sëñ Afia ni ñuy def ci àlliwa yi am na solo lool. Daanaka ko ma wax nañu ñu bari ñu Sëñ Afia doon dalal, da leen di yóbbu sëñ mag bi mu bindal leen. Ba tey bari nañu ay àlliwa yoo xam ne sëñ bee ci bindal boppam. Loolu lu am solo la loo xam ne lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a téye la, ndax am na lu muy jëmmal loolu, rawatina ci kanam. Ak nag soññu mbooleem daayira yi ñu am taxawaay yi nga xam ne rek luy dëgëral ay diggante la, luy dëgëral kóllëre yi doxoon ci mag ñi démb ak bërki démb la. Tey ku mel ne sëñ Mbàkke Buso, bu ñu ko tuddee bis bi, ñu war fee ñëw fàttali ko fi ay jikkoom, fàttali taxawaay bi mu amoon moom ci biir ñi mu bokkaloon, waxtaane Sëñ Afia mi taxawaay bi mu amoon ci ñim jamonoonteel. Loolu lu am solo la loo xam ne day jëmmal lu baree baree bari ci diine ak ci njàngaleem sëriñ bi. Kon ci gàttal rek, li ñu ma doon wax loo mooy wàcc taxawaay warteef gi nga xam ne war na ñi fi nekk Ci ndono li nga xam ne ñi leen jiitu woon moom lañ leen fi bàyyil, te loolu mooy ñu xam ko, ñu sàmm ko, ñu jëmale ko ci kanam, ñu tasaare ko ñëpp bokk ci. Te ñu xam ne rek li sëñ bi waxoon mooy jamaalukum ilmun wa saayun wa adab falazimuha yunfa ankumul adab. Sëñ bi ndonoom mooy rek kanzil kitaabu wal xadiis wal adab, laa jamoo fiddatin wala jamoo zahab. Nee na ndonoom mooy alxuraan, mooy xasida, mooy alxuraan, mooy sunna, te mooy jikkoy rafet rek. Mooy ku la gis xam ne am nga kilifa, xam ne am nga kilifa gu mat kilifa. Loolu mooy ndono li fi sëñ bi bàyyi, ñu war koo sàmm. Maa ngi siyaare suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci suñu ginnaaw ñëpp, ak mboolem ñi teew ci jotaay bi ñëpp, di suñuy kilifa, ñii di suñuy baay, ñii di suñuy nijaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen siyaare bu baax, tey ñaan suñu borom sàmm, dimbali leen, sàmm leen ba ndono li nga xam ne ñoom lañ jëlee ci waajur yi ñu mën ko sàmm ba jottali ko seeni doom ak seeni sët. Maa ngi jégalu bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa mi moo njëkkoon a ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.